Ah, salaamaaleykum.
Yaa imam.
Serigne Chouaib.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi siyaar.
Naka coono yi?
Diop.
Ak kii Sylla.
Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Sant rek.
Naka gàmmu gi?
Ñu ngi ci.
Ah imam, macha Allah.
Waaw, yonent bee ko jar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, naka coono yi?
Yow it lalal naa la.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Yow laa jàppale.
Macha Allah.
Naka mbiri?
Alhamdulilah.
Ah, bismillah.
Jërëjëf.
Yegg si nga ci kër gi de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yegg si nga ci kër gi.
Jërëjëf.
Tey nag xam nga yonent Yàlla Muhammad moo ay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suba la gàmm.
Dëgg la.
Gaañaa ngi dem, war nañ leen a gunge.
Dëgg la.
Tey nag ñu bëgg a waxtaane nag lu yaatu.
Dëgg la.
Waaye nag Assane moomu yóbbante ni ma faaw ñu waxtaanaale ci taxawaayu jigéen ci borom këram bi mu ne ci jafe-jafe.
Torkal.
Ah.
Loolu moom mooy dundug yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag
waxtaane yonent bi ci fànn gépp la mën a nekke. Waaye digganteem ak jigéen ñi, loolu suñu choix bu leneen la.
Macha Allah.
Ndax taxawaayu rëy la ci am.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Kon bismillah.
Jërëjëf.
Ayca, macha Allah, ayca.
Bismillah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen, am mbégte janoog sénégalais yi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel fii ci biir réew mi ak biti réew. Dellu si nañ nag ci waxtaan yi nga xam ni souvent dañ koy ànd ak yéen, waaye tey nag dafa nekk spécial gàmm, comme ni nga xam ne noonu laa accueillir Serigne Mbacke Sylla, Oustaz Mbacke Sylla, Alhaaji Mbacke Sylla, bu la ci neex mën nga jël. Maa ngi koy wax Alaaji Sandiogou Mbeng barki démb bi may seetaan seen émission bi muy diine ak politique. Ma ni ko solution daal su ko neexee mën naa samp ndëndëm. Amul kenn koo xam ne benn télévision booy dugg nga fekk fa ko amee xam-xam, am crédit, comme ku mel ni Serigne Mbacke Sylla, Oustaz Mouhamed Lamine Dramé ak Oustaz Babacar Sylla. Lu ne nag mën nga koo wax ci ay nit, waaye ndax manqué nañu xam-xam, ndax manqué nañu bi yar, ndax manqué nañu culture générale, waaye ndax manqué nañu, loolu lépp daje na tey fii nga xam ne mooy ci Solution TV. Looloo sabab tey spécial gàmmu ñu jël Alxaaji Mbacke Sylla. Suba la, waaye dañuy gunge gaañ yi ci waxtaan yoo xam ne tey jii yow mi toog di déglu da nga ci am njëriñ incha Allah. Gannaaw bu nuyoo, dinañ ñëw wax leen lan lañ fas yéenee jël ay points waxtaani ko ci guddi yonent bii ñu jëm suba su àndeek dogalu borom bi. Oustaz Mbacke.
Jërëjëf sëñ Souhaïbou, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay ziar. Ni nga ubbee am na solo.
Jërëjëf.
Ni nga ñu dalale itam am na solo. Ñoo ngi ciy bég lool. Mbégte yu baree daje. Mbégte ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru rabbihil awwal, di weeru gàmmu. Mbégte ci Yàlla boole ñu ci njabootuk yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax loolu moom ndimbalul Yàlla rek la. Waaye amaan meneen mbégte mu rëy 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 ci fekkee bis bi nga xamante ne nii mooy bisu gàmmu. Amaan meneen mbégte itam ci bokk ci sensu ñi nga xam ne war nañoo gàmm. Amaat itam xalaatu jàpp ne ni ñu war a gàmmoo mooy jàng dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu maa ngi la ciy nuyu, di ci nuyu waa Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Di ci nuyu waa Solution TV yëpp. Waa Solution, bu ma leen di nuyu, damay nuyu mbokki internet yi laa ciy jiital. Ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi, vidéo bu wàcc ñu xool ko, partagé ko. Ñi nga xamante ne suñu feeñ ci Solution TV sedd na seen xol. Saa yu ñu ci gisee békki lool. Ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu nag waa Solution ci boppam, di nuyu saa njóogu mi nga tudd léegi, alaaji, di ko ziyaar ci gàmmu gi. Di nuyu, di la nuyu sa nuyu bopp. Di nuyu Baye Assane Mesere, di nuyu topp mi ñu àndal tey, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan biir réew mi ak bitim réew.
Alaaji, bu weesoo loolu nag, concept bii nag fii moom bëgg naa ñu fi daje di waxtaan.
Waaw, dana ko jar de léeg-léeg.
Waaw, ndax dana mën a ne?
Waaw, yow bëggal rek.
Ah.
Waaw.
Ah alaaji, yow jot gi bariwul de.
Waaw, dañ ko ciy xaj-xajal.
Bari na de.
Dañ ko ciy xaj-xajal. Xam nga àdduna moom jot amu fi soxna bu.
Dëgg la.
Jot amu fi. Léeg-léeg ma wax nit ñi ne kenn warta ñaan am jot.
Dëgg la.
Ndax ku am jot rek li ci ëpp amoo li la gënal. Waaye nañ fexe ba li ñuy xañ jot doon lu ko jar. Li ñuy xañ jot doon liñ bëgg a def. Waaye doon lu am njariñ.
Dëgg la.
Te jàpp naa ne nag ñëw fii toog, léeg-léeg ñu am yoo xam ne indi nga ko ñu waxtaane ko. Génn biir studio yi. Ndax xam nga studio dafa sérieux ba mu ëpp.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga génn dana tax mu gën a yaatu ci ñuy seetaan. Te ku la seen nga toog te toogoo ci studio bi dana ne lu xew. Lu gaa yi di def fee tey. Loolu mën naa doon lu ama am solo. Moo tax boo noppee noppi nañ.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu sëñ Mbacke, jërëjëf. Comme Sall Ndiogou daal jox na ma ay matériel fii ci kër gi. Dama ko fi bàyyi.
Waaw.
Léegi daal ñu xool. Yenn saa yu ñëw daal jël dara waxtaane ko.
Baax na.
Waaw.
Baax na.
Dana ci am solo.
Amul solo.
Amul benn. Gàmmu gi suba la de.
Waaw, gàmmu gi suba la, ni nga ko waxee. Xam nga gàmmu moom baat bu la boo xam ne suñ mag ñi ñoo koy wax. Gàmmu. Moo tax boo demoon ci meneen réew naan gàmmu, mën nañ laa wax ne la gàmmu mooy lan.
Waaw.
Ndax baat bi boo jëloon tey ñaar ñoo xamante ne ay kal lañ. Léeg-léeg nga ne diw sama gàmmu la. Mooy dama koy kale.
Dëgg la.
Gàmmu lu yàgg Sénégal la. Mën ngaa wax ne suñu mag ñu mujj ñii nga xam ne tàmbalee ci Cheikh Omar Fouti yu ba ci Serigne Touba ak Cheikh Sidi Hadj Malick. Ña leen jiitu woon daan nañ gàmmu. Ndax l'islam dafa yàgg Sénégal.
Dëgg la.
Waaye gàmmu googa da daan nekk gàmmu goo xam ne gàmmu aada da ci daan rax.
Ndeysaan.
Mooy gàmmu gu jaxasoo lay doon. Daan nañ ko woy sax.
Naan gii gàmmu ku ci ñaaw dee, ku ci rafet maa la jur ci sama biir.
Est-ce que
Nga xam ne tëgg lay doon, fecc lay doon, jaxasoo lay doon, aw góor ak jigéen. Bi suñ mag ñi ñëwee nag, ñu mujj ñi, liñ def mooy ñoom dañoo jël gàmmu nag tuubal ko. Indi gàmmu ci contexte boo xam ne defin woo xam ne defin wu am njariñ la.
Dëgg la.
Te bul fàtte ni ñoom soy bu biñ fi nekkee dañ doon njëkkante ak tubaab bi.
Si.
Tubaab bi dafa ñëw fas yéene ñëw coloniser. Coloniser ñu ci suñu làkk. Coloniser ñu ci suñu xaalis. Coloniser ñu suñu xel.
Si.
Suñu sëriñ su mujj sii muy Sëriñ Tuubaa Seex Siraaj Malik ak ñi ñu ko bokkal, ñoom xamoon nañ ne xeex ak colonisateur bi duñ ko defee ci arme. Ndax ñi njëkk a xeex ak tubaab bi ci arme, ñi ci ëpp tubaab bi daf leen a not. Waaye ñoom dañ ne duñ xeex ak tubaab bi ci arme. Ñu ne nan la ñuy xeexee ak moom? Ñu ne dañuy xeex ak ñoom ci xel. Mooy dañuy fexe ba tubaab bi mën naa not, ndax am na doole, yor na ay kënu, yor na force, yor na lépp, na not ak doole, na not ak xaalisam, na not ak làkkam, waaye bu mu ñu not ci xel.
Est-ce que
Ndax lu mu yàgg-yàgg bu tubaab bi ñibbee, suñu xeli bopp ñun du ñu soppeeku.
Dëgg la.
Moo tax boo demee réew yi taqaloog Sénégal te amuñu mag ñu mel noonu, ay tubaab yu ñuul lañ.
Dëgg la.
Seen culture lé maanaam réer na. Waaye boo ñëwee ci suñu réew yii nga xam ne dañoo amoon suñu mag ñooñu, ñun ba léegi fi mu ne lu nit doon koo xam ne dafa saayire saayire ci col, bëgg coluk tubaab, bu xawee màggat tuuti am 60 at rek, jàpp nañ ne mag du sol col googu.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Jàpp nañ ne mag dootu solati pantalon ak simis, mag dootu baraaye, mag dootu nangam. Mag mi li muy def mooy day dellu si waat, gën a jege si aaday réew mi, gën a jege culture réew mi.
Macha Allah.
Ndax loolu mag ñi ñoo xeex ak ñoom ba kar ko foofu. Bi nga nee suba la gàmmu, ci li sama xel njëkk a dem mooy ku mel ni Cheikh Siraaji Malick radiyallahu anhu.
Waaw, xam naa alaaji.
Waaw.
Fi nga nekk neex na, mais su ma sañoon.
Waaw, damay daal dem de, kon dee ma kar.
Fi nga toll neex na. Ku mel ni Seydi Hadji Malick dinaa ci ñëw. Ci mag ñi ni ñu fexee ba tubaab bi colonisé wul suñu xel yi.
Waaw.
Loolu bëgg naa ñu ñëw ci, mais dama bëggoon ñu njëkkee ci waxtaane bu ñu nee guddi gàmmu, dañ naan dañuy màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy juddoom. Léegi nag avant yonent alayhi salaam di juddu, am na lu fi newoon. Ci jaay doole, ci nangam, ci yée kéefër, ci nangam, ci ceddo, ci yi fi nekkoon. Dama bëggoon ñu waxtaane luy sababu gàmm.
Waaw.
Ak bi alayhi salaatu wasalaam bi juddul, fan nan la fekkee woon àddina bi?
Allahu akbar. Laaj nga laaj bu rëy. Mooy fan la yonent saa sallam fekkoon àdduna? Àdduna bu lëndëm këriis.
Est-ce que
Àdduna bu lëndëm këriis la fekkoon. Fa mu ko defee ca Màkkatal Mukarram, àggoon nañ ci samp ay bant di ko jaamu.
Est-ce que
Tabax yàlla joo xam ne ku soxla doom, yàlla jooju nga koy ñaan. Tabax yàlla joo xamante ne ku soxla commerce bi moom nga koy ñaan. Foofa demoon nañ ci wàllu rëy rëylu ak kenn ku nekk di xeeb sa moroom, di bàkkoo ab juddu.
Est-ce que Ndeysaan.
Loolu moo fa amoon. Demoon nañ ba nit sañ a jàpp moroomum nitam di jaay, sañ a jàpp moroomum nitam di wecceeku. Nga xamante ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay jaam, sab jaam doo bokk ak moom lekk.
Est-ce que
Du lekk sax ci li ngay lekk. Maanaam jàpp nañ ne boo toggoon tey ab añ muy ceebu jën, ab jaam wurta añee ceebu jën, sangam añee ceebu jën ci benn bis. Bu sangam bi añee lii, moom leneen la war a añee.
Dëgg la.
Ndax noteel gu toll foofu. Bi yonent saa sallam di ñëw, fekkoon na jamono lëndëm ba ku am doom ju jigéen da nga koy rey.
Est-ce que
Ndax jàpp nga ne moos doom ju jigéen am ko gàcce la. Ndax da ngay jàpp ne benn moom mënta dem xare, nga jàpp ne doom ji itam mënta màgg jariñ la dara. Kon moom am ko daanaka dellu ginnaaw la ci yow.
Dëgg la.
Bi yonent saa sallam di gane àdduna, suñ borom daf koo tànnal askan wu mu ganee àdduna. Askan wu mu ko tànnal mooy Xuraysh.
Quraysh.
Waaw. Dafa wax ne suñ borom moo tànn Ismaayila ci doomi Ibrahima yi. Moo tànn Xuraysh ci maanaam ci doomi Ismaayila yi. Léegi askanu Xuraysh googu ko suñ borom subhaanahu wa taala tànn boole ko ca loola, moo soob yàlla mu tànn ko ca. Waaye mu ñëw nag fekk jamono joo xam ne jamono ju lëndëm la, jamono joo xam ne ku man sa moroom duma la. Yonent bi ñëw nag doon ak leer nag, doon koo xamante ne ni nag moo war a indi solution ci àdduna.
Waaw.
Moo tax bi ko yàlla di yónni, yónniwu ko ci benn gox, da koo yónni ci àdduna bi yépp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la wax. Maanaam yonent saa sallam yónni wuñ ko ci ñu xees ñi dong, wala ñu ñuul ñi, yónni wuñ ko ci ñu gàtt, yónni wuñ ko ci arab yi dong, dañ ko yónni ci nit ñëpp.
Waaw.
Nga xamante ne mboolem mujjug jamono, képp ku am bopp ak ay tànk rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sab yonent la. Suñ borom subhaanahu wa taala ci yow la ko yónni. Mu ñëw nag fekk àdduna bu lëndëmee noonu, mu ñëw war koo leeral. Mu ñëw war koo leeral. Moo tax moom dafa judd rek wuuteeg ñëpp.
Oui.
At mi mu juddu, at moom la ñuy tuddee atum ñay yi, amul fiili.
Atum ñey.
Atum ñay yi.
Lu tax atum ñey?
Xam nga ñun sax ba léegi suñu réew mi léeg-léeg nga dégg ñu naan atum sëñ Basiiru, atum sëñ Fàllu. Boo ñëwoon njaareem tey léeg sama yaay ni la diw de atum cinéma ba la juddu. Mooy at ma cinéma ba lakke. Wala atum stade ba la juddu.
Waaw.
Nit ñi dañ daan date.
Atum njéeréer yi.
Atum njéeréer yi.
Waaw.
Defe naa bu ñëwee ba ci kanam danañ wax atum coronavirus ma.
Dëgg la de.
Ndaxte ay date lay doon. Date yoo xamante ne day marqué àdduna. Atum ñay yi muy amul fii ni dafa am benn gouverneur bu tuddoon Abraha. Nekkoon fële ca Yaman.
Abraha moo waroon ay ñay ne day dem toji kaaba gi. Ndax kaaba gi, bul fàtte ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam moo yëkkati woon xibla, maanaam kenoom ya, mook doomam ja Ismaayil. Suñ boroom digal ko mu woote aj, ñi koy aj si ba ci maam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk benn richesse ak benn économie boo xam ne li daje Màkka par at kenn xamul nu mu toll. Abraha nag ne man daal arab yi nga xam ne sàmm lañ xam, amuñu doole, yoruñu économie, yoruñu dara, di dajale foire bu toll nii, koom-koom mu bare di ci toll, di ci juddoo lu toll nii, lii moom du yoon. Man tam danaa leen concurrencer. Daal di tabax ne mu ne day tabax kaaba. Tabax affaire am bu mu jàpp ne dafa rafet lool. Daal di koy tudde kaaba.
Dëgg la.
Woote na sax nag. Waaye affaire yi géey lool.
Waaw.
Benn arab jaar fa, yeew gëleemam ca wet ga, laaj lii lan la, ñu ne ko lii de diwa ko tabax, nee na kaaba la, nangam nangam. Arab ba def ci ay sabotage, wax nañ ne dafaa dem àll. Daal dem. Abraha ba mu ko yëgee ne xaaral nag, ñoom li tax ñu may concurrence dañoo am kaaba, waaye maa leen ëpp doole. Su ma waree samay ñay, xam nga kuy xare ji di wari ñay am nga doole.
Waaw, dëgg la.
Dem toj kaaba gi, maasale ko. Bu déwénee su ma wootee duñ am kuñ ma concurrencé. At mii ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolal bi muy judd fi mu fekk waa Màkka.
Est-ce que
Boobu maamam Abdul Muttalib mooy kilifa ak Màkka, mooy gouverneur Màkka. Bi Abraha waree ñayam yi war a toji maanaam kaaba gi, dañoo daje ak 100 gëléem wala lu ko ëpp yoo xam ne Abdul Muttalib moo ko moom. Abraha teg ci loxoom, jaay ko doole. Nangu gëléem yi. Waa Màkka daje réunion ne Abraha neen day ñëw toj ci kaaba gi, nan lañu war a def? Lañ mujj décidé mooy nañ génn bàyyee ko dëkk bi muy ñëw. Xanaa ñii, xoolal ñii rek ci taxawaay boobu. Ñii soy bu nga xam ne lañ leen a wax ne leen armée ngi ñëw ci dëkk bi, ñu dem làqatu ji ci gannaaw montagne ya. Ñoom la yonent saa sallam formé bañ dem xare Badar, xare Uhud, ba mujj man ci àdduna bi doon ay guerrier.
Allahu akbar.
Ci aw fit, ci jom, ci nangoo défendre seen dëgg, nag ko nangoo défendre seen pas-pas. Keroog ñoom dañoo wax ne néeg bi daal Yàllaa ko moom. Gannaaw Yàllaa ko moom, na ko aaral boppam. Waa Màkka loolu def, ñun nekkuñu fi di aarub néeg ba ñuy rey.
Ndeysaan.
Abdul Muttalib keroog bi mu demee ca Abraha, Abraha recevoir ko avant muy toj ci kaaba gi. Abdul Muttalib ba mu ñëwee da ko ne samay gëléem laa bëgg nga jox ma ko.
Samay gëléem?
Samay gëléem yi nga nangu laa bëgg nga jox ma ko.
Te moom laajul lu tax ñu toj kaaba?
Déedéet.
Lu tax ñu bëgg a toj kaaba?
Déedéet. Abraha ne ko, Abraha bi mu ko gisee, bi mu gisee Abdul Muttalib sax ca xëy bëgga, ndax deret yonent saa sallam moo nekkoon ci moom, ci personnalité bi ak na mel, Abraha dafa tiit.
Si.
Abdul Muttalib laaj koy gëléemam, Abraha ne ko damaa yaakaaroon ne sax da ngay def intervention ci kaaba, seen kaaba gi ma bëgg a toj si. Waaw, mu ne ko inna lil bayti rabban sawfa yuhmihi. Kaaba gi am na borom, boromam dana ko protéger, man gëléem yi laa moom.
Allahu akbar.
At moomu Abraha waree ñayam yooyee jëm si fa, suñ borom yónni ay picc. Mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Saar woowu Yàlla tuddee al fiil. Mooy ñay yooyu Abraha maanaam waroon. Ci at moomu ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu. Daal di wuuteeg ñëpp. Fekk àdduna jaxasoo lool. Fekk àdduna lëndëm lool. Loolu lañ wax ne ci weer wii la juddu woon. Ci bisu fukkeelu fan ak ñaar. Wax nañ ne ca yoor yoor ba. Keroog la àdduna soppeeku. Keroog la àdduna bu doon dafa lëndëm ba ne këriis, keroog la ne tay. Suñ borom taal ab làmp. Làmp ban la taal? Mooy ki ko gënal ci nit ñi, suñ borom bind na ko. Ki war a defar xeetam bi, suñ borom bind na ko, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw nag daal di tàmbalee wuuteeg ñëpp, doon sangub ñëpp. Kon fii la fekk àdduna, nii la gënee àdduna soy.
Macha Allah. Jërëjëf oustaz, comme li nga ñuy wax ci misaal yi, kon gisee nañ ni bi muy ñëw fekkoon na àdduna bu lëndëm këriis, waaye àddunay jaay doole, waaye mu mel ni itamit am na gëm Yàlla gu fi desoon. Muy ñoom xamoon nañ ni biir na leen kaaba gi moom am na ku ko sampal boppam, dana ko aar. Ndax loolooy sababu li tax ñu ne leen kat jox leen ma sama jur. Li ci des mooy kaaba gi borom dana ko sàmm. Léegi nag bala ñoo jàll, dafa am jëmmu ji wala soxna suñ doon wax soxna Alima. Ci am ci nettalikat yi ci siira ñu wax ni keroog bi mu ñëwee ci dëkk bi, kenn ku ne di xool liir boo nàmpal. Bi mu ñëwee daa fekk liir yëpp, maanaam ku ne jël liir borom alal yi, liir milliardaire rek millionnaire yi. Ñu fekk fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu tëdd. Am ci nettali ñu wax ni moom kat comme moom la fa fekk, mu ne xaaral ma jël ko. Ñu ni dundam nag ca la jaare soppeeku. Isaas.
Waaw, dundam ca la jaare soppeeku ci lu wér. Yonent saa sallam bi mu ganee àdduna ci yaayam ju baax joojee di Aminata bintu Wahbin.
Waaw.
Mooy ndeyam.
Est-ce que
Abdullahi ibnu Abdul Muttalib mooy baayam. Laataa yonent bi di gane àdduna ci la Abdullahi génn àdduna. Yonent bi fekku fi baayam. Mu gane àdduna ci peggu yaayam Aminata. Dafa bokkoon ci seen aada ñoom, ku am doom dafa am ñuy ñëw di nàmpalaan, ña jóge ca kaw ga, ca tool ya. Ñooy ñëw ci taax yi, ñooña day fekk ñu am doom.
Waaw.
Bu ñëwee jël xale yi di nàmpal, ñu fay leen.
Est-ce que
Wax nañu Alimatu bi mu ñëwee fekkoon na ñi ko jiitu woon teel a ñëw, ndax mbaam moom waroon ak ni ko nettalee ca néew doole ga.
Ndeysaan.
Waaye ku ñëw bëgg a jël ab liir, boo ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, boo nee liir bi ana baayam, ñun la baayam daa gaañu, nga ne kon ku ko nàmpal ku lay fay. Liir boo xam ne ab jirim la.
Ndeysaan.
Waaw, ba mu jeex. Aminata Xalimatu bintu Saxdiya moom la ko Yàlla dencal. Xoolal tur wi. Yonent saa sallam yaayam Aminata la tudd.
Amina.
Aminata mooy ku wóor ki. Ki ko nàmpal Xalimatu la tudd, mooy ku lewet ki.
Est-ce que
Baayam Abdullahi la tudd, mooy jaamu Yàlla bi. Ki doon taxawu yaayam bi muy am doom, mère Barra la tudd, mooy ku baax ki.
Est-ce que
Nga xam ne yii sax Yàlla da koo tànnal, même tur yi ko war a taxawu sax Yàlla da koo préparé tur yooyu.
Est-ce que
Alimatu jël ko alayhi salaatu wasalaam, teg ko ca mbaamam ma. Nee nañ dafa départ rek, mbaam ma ànd ak cawarte goo xamante ne mbaam mi yëg na ne yëbut ordinaire, yëbut am Baye Assane Mesere, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la yëb. Dafa filli. Waaw, samp xilam.
Est-ce que
Alima ñëw ci kër gi, xar mi am mu yooy lool, nga xamante ne bu ci rattee tuuti daanaka du mën a génnee sow. Alima bi mu ko rattee bagaan gi daa fees dell. Daa mujj yàgg Alima bokk ci ñi gën a riis ca dëkk ba.
Est-ce que
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo fanaan biir këram.
Est-ce que
Alimatu nàmpal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi fer. Alimatu andi ko mu nuy si yaayam. Alimatu ñaanaat ne nañ ko jox mu téye ko. Ñi bàyyeewaat ko ko. Mais Yàlla programme am du loolu. Programme am nekku fi yonent bi ñëw ci barke di naatal ay kër nangam nangam. Dafa war a jóg ci pooju meer yi, dem affronter ji àdduna.
Est-ce que Ndeysaan.
Te il faut Yàlla def loolu. Xam nga bi mu ko bëggee soay bu nan la def? Benn bis yonent saa sallam day doxantu ci àll bi, Jibril ñëw soppali ko waxambaane.
Est-ce que
Dàq leen xale yi, xale yi daw, mu jàpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xar dënnam bi.
Est-ce que
Génnee ci dënnam bi, ci xolam bi, lumbu. Aw lumbu. Génnee ko, raxas ko xol bi ba mu set ak sam-sam ak lam ko raxase, dugalaat ko ci biir xolu yonent saa sallam, daal di koy kaste.
Est-ce que
Xale ya daw ñëw ci kër gi ne Xalima, Muhammad maanaam faatu na. Am na lu ñu doon dàq, jàpp na ci àll ba ba rey na ko, ñoo ko gis.
Allahu akbar.
Waaw, ñu ñëw fekk yonent saa sallam mu ne cocc. Waaye nee nañ bu ñu xoolee ci dënn bi dañuy gis lu mel ni jeexitali ñaw-ñaw yu ci nekk. Alimatu ne xaaral, doomi jàmbur ji bala fee nar a faatoo ma delloo koy mbokkam. Lii moo sabab Xalima jëlaat yonent saa sallam delloo ko Màkka, parce que suñu borom daa bëgg mu dellu Màkka.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, loolu lii ñu dindi ci dënnam bi raxas ko, mooy ñun li nekk ay sikk ci ñun. Moo tax yonent bi amul sikk.
Est-ce que
Yonent bi du mer. Yonent bi siisut. Yonent bi amul rëy. Yonent bi du gis boppam. Yonent bi du xeeb nit. Yonent bi du découragé. Suñ borom dafa dindi lumb wi seytaane mën a jaar ci nit ba galgal ko, mu raxas ko ba mu set. Moo tax bi mu ko raxasee ba mu set, mu ne moom maa ko defar. Modèle la, dama leen a bëgg a defal modèle. Modèle la, moo tax maa ko defar ba mu mel nii. Léegi jéem leen a mel ne moom nag yéen.
Est-ce que
Léegi nag ku ko gën a nuru rek yaa gën.
Macha Allah.
Ku ko gën a nuru rek yaa gën. Loolu mooy contexte bi, donc jaar-jaar bi ci Xalimatu ci tënk. Ak ba mu dellu si waat ci waajuram bu jigéen woowu di soxna Xalimatu. Maa ngi jégalu ci guddal bi.
Déedéet, baax na, am na solo oustaz, am na solo. Kon jàngal nga ñu fa mu jógee ci waajur yu baax yi ñu ko tànnal ba ci ki taxaw waajuram, ci ka ko doon nàmpal ak yooyu yëpp. Léegi nag alayhi salaatu wasalaam commencé naa nekk ci Màkkata, Màkkatal Mukarrama. Léegi ñàkk ñi nga ma wax ñëpp, nga xam ne tey li ñiy jàng siira di wax naan mboolem ku mënoon a taxaw ni bu du woon ak man, Yàlla dalaa jëlee ci wetam.
Ci lu wér.
Waaw.
Ci lu wér.
Waaw, léegi nag maanaam ci jamono bi muy nekk nag ci di waxambaane, di màgg, yonent bi alayhi salaatu ci biir Màkka, bala ñoo ñëw ak ci diggante Xadija.
Ci waxambaane googu, xam nga dafa ñëw rek, ab diir lañ ci teg, waajuram wu jigéen daal di génn àdduna.
Est-ce que
Maamam Abdul Muttalib war koo taxaw, suñ borom def mu génn àdduna.
Est-ce que
Baayam di mbokkum baayam, bokk ak baayam lépp, di Abu Talib mi jur Seydina Aliyun, daal di koy war a taxaw.
Est-ce que
Waaye Abu Talib taxu ko woon a am doole lool. Ba pare dafa jaboot.
Ndeysaan.
Yonent saa sallam mës ta toog ci kër gi bàyyi ñu yoraale ko.
Est-ce que
Dafa ñëw rek laxasu ne ko bàyyi loo nekk nañ ci ànd nekk.
Est-ce que
Moo tax yonent saa sallam nekk na ab sàmm ca Makka. Sàmm boo xam ne damay faral di wax ne yorul woon ay xari boppam. Waaye ab sardi la woon, sardi.
Sardi, waaw.
Sardi da daan ñëw ci dëkk ba, ñëpp dajale seeni xar jox ko, mu xëy sàmmi. Bu ngoonee mu ñëw jox si delloo xari jàmbur yi, bu weer dee ñu fay ko.
Est-ce que
Moo tax mu ne amut benn yonent bu Yàlla mas a yónni lu dul ne sàmm na ak jur.
Ndeysaan.
Nekk na sàmm. Bi ko yonent saa sallam waxee, saxaaba yi dañ ko ne ba ci yow, yow mas ngaa sàmm? Xam nga léeg-léeg nit wax ko, léeg-léeg nit ba nekk kilifa ne man mas na maa def nangam, man ma ne masoon na maa nekk ab tailleur.
Waaw.
Ah, sa waay, yow daan nga ñaw. Voilà, yonent saa sallam bi mu ne amut benn yonent bu Yàlla mas a yónni lu dul mas naa nekk ab sàmm. Dañ ko wax ne ko ba ci yow mii mas ngaa nekk ab sàmm? Mu ne waaw waaw.
Est-ce que Ah, sàmm na.
Sàmm naa ci xuri Màkk yëpp. Waaw, mu ne sàmm naa ci xuri Màkk yëpp, sàmm na. Moom laa lay wax. Ak waxambaaneem dafa def sàmm. Dafa ñëw ca laataa mu def sàmm, dafa def commerce.
Abu Talib day jël marchandise dem ci dëkk yi di jaayi. Yonent saa sallam ànd ak moom. Bi muy dem, defe naa Sham la. Am benn yahood boo xam ne mi ngi xool xale bi ñu àndal, moo xam ne xale bii du xale kese. Yahood boobu daal leen di invité añ. Ñoom délégation Màkka bi. Biñ ñëwee mu defar ba ñu añ, waaye gisul yonent bi saa sallam ci biir mbooloo mi. Mu laaj leen ne ndax amul ku manqué. Ñu ne ko ah déedéet, ñun koy ñëw nañ, ñun ñi daal nga invité ñëw nañ, ñoo ngi añ. Ñu ne mu ne yaakaar naa am na ku manqué.
Est-ce que
Ñu dem ba yàgg ne ah d'accord, Muhammad la. Ñu ne moom de yetti mu Abu Talib bi la, mooy jirim bi Abu Talib di àndal rek, doomu frère bi. Moom lañ bàyyi ca bagage ya.
Waaw.
Yahud bi ne na ñëw. Ba mu ñëwee añ ya fa xew xew fa, ci la yahud bi wax Abu Talib ne ko kii ana baayam? Mu ne ko baayam faatu na. Mu ne ko ana yaayam? Mu ne ko yaayam faatu na. Ana maamam? Mu ne ko maamam faatu na. Mu ne ko tegtal yi ma njortu ne mooy nekk ci yonent bi mujj a ñëw, gis naa ko ci moom.
Yahud bi wax loolu.
Yahud bi wax loolu. Daa ne ko taman li ma xam nii yahud yi nekk Saam mën nañ koo xamee noonu. Kon sa doom ji na nga ko nëbbu. Ndax bu àggee mën nañ koo fexeel. Loolu li nga ciy dégg Shuaybu bu mooy léeg-léeg nit dafa am fu muy toll, dañ ko war a nëbbu, dañ ko war a protéger. Abu Talib kon da koy génnee ci commerce mi far force.
Dëgg la.
Yonent saa sallam ci la na dem nekk ab sàmm nag. Nekk ab sardi. Ñu koy jox ak jur. Muy dem di sàmmi di ñëw, di sàmmi di ñëw. Jamono jooju Shuaybu alayhi salaatu wasalaam ci Makkatal Mukarram ñëpp a ko bëgg. Maanaam staru dëkk bi la. Waaye ni mu nekkee star bi mooy dafa dëggu.
Dafa dëggu.
Nekk ku dëggu.
Est-ce que
Nekk ku jub. Bañ mujj ñu koy wooye al amin. Ku wóor ki. Tur woowu laataa alxuraan di wàcc ci moom, waa Màkka ko njëkk a wooye.
Ah, la Alxuraan ci fekk na ko ci amin.
Muhammadul Amin lañ ko doon wooyee. Fekk na ko ci al amin, fekk na ko ci jikkoy njub googu.
Est-ce que
Fekk na jamono jooju daanaka mu nekk delluwaayu waa Màkka.
Est-ce que
Bu ñu amee lu ñu dénkaane di ko dénk, nit ñi di ko laaj xalaat, mu gën a ràññeeku. Amul yëfi ndaw yum jaar yuñ naan moo fi defoon nangam.
Waaw.
Yonent saa sallam suñu borom da koo musal ci loolu.
Est-ce que Salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Jikkoom yooyu tax na bi ñu tabaxaatee kaaba gi ba war a jël xajarul aswad delloo ko ci palaasam, dañ cee xuloo.
Est-ce que
Ñoom arab yi. Ndax dañoo bëgg daraja.
Waaw.
Te nag loolu wax dëgg yàlla dafa nekk ab sag. Famille bu ne ne ñun xeer yi ñoo koy delloo, ndax ñoo ko gën a yeyoo, ndax ñun suñ maama fi def nangam, suñ maama fi def nangam. Ñeneen ñi ne déedéet, loolu du ngeen ko delloo, ndax xam nañu ku ko delloo aw woy lay doon ci famille bi bu dul fay.
Allahu akbar.
Ñu def ko bay bëgg a xeex seen biir. Am ñu ne déedéet, bala ñoo xeex nañ jéem a wut solution.
Est-ce que
Ñu ne bunt bii ku fi njëkk a dugg si rek nañ ko def mu àtte ñu, bu ñëwee lu mu wax rek nañ ko def, ñun ñëpp nañ ci d'accord. Ñu ne waaw. Ñu toog rek yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam Sallallahu alayhi wa sallam, te booba yàlla yónneegu ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Bi mu ñëwee ñu wax ko li xew. Xoolal Shuayb bu mbaaxu yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jëlul xeer wi dem teg ko de. Ne leen comme demee na noonu da ngeen di xëccoo, bàyyi leen ma teg ko, jàmm ne ñooyu. Déedéet, dafa jël mbalaan mu yoroon lal ko, jël xeer wi teg ko ci, ne leen yéen famille bii jàpp leen ci koñ bii.
Waaw.
Ñooñu délégué kenn ne ko yow jàppal, famille bii naa am ko jàpp, famille bii naa am ko jàpp, famille bii naa am ko jàpp. Mu jeex, mu ne yëkkati leen.
Est-ce que
Ñu yëkkati ba agsi ci kaaba gi, mu yëkkati ko ci loxoom yu tedd ya teg ko ci palaasam, ne leen ñun ñëpp ñoo ko teg. Ne leen ñun ñëpp ñoo ko
Te xoolal ma googu maandute.
Waaw, bi muy def lii yàlla yónnee ko. Ci loolu la nekk, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba am lu man 25 at. Alayhi salaatu wasalaam.
D'accord.
Bi mu amee 25 at nag, ci la liggéeyal soxna si ngay junju léegi, di Sayyidatuna Xadija.
Seydina Xadija mi ngi noonu. Buntu boobu nga ubbi sax fa laa doon njort pour dugg fa boo paree foofu. Kon gis nañu ni daal kon jëmm la jooj xeebul woon dara.
Déedéet.
Kon léegi kii seetaan war naa roye ci yonent bi ni càmm googu tey na ko tuddee jaay, maanaam ambulant bi, na ko tuddee ki jaay socc, na ko tuddee ki jaay ku nekk. Wane ni yonent defoon na ko, waaye doon na commerce ànd ak ki nga xam ne moom mooy Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib.
Léegi nag ci biir loolu Abu Talib.
Abu Talib.
Léegi nag ci biir loolu nga ubbi fenêtre boobu muy soxna soosu. Mu mel ni kon commerce bi mu doon junju ci la jekki-jekki yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci. Waaye ni mu duggee waatee ci commerce jooju ba ànd ak soxna si.
Lu am solo la.
Ak soxna si lu tax mu liggéey ak alayhi salaatu wasalaam?
Dafa am jigéen ju tedd ju nekkoon Màkka ju tudd Xadijatu bintu Xuwaylidin.
Xadija.
Xadija mooy yaay Xadija. Yaay Xadija ci jigéen ñi gënoon a am personnalité ci Màkka la bokk.
Est-ce que
Ci jigéen ñi fa ëppoon alal la bokk. Nekkoon commerçante bu mag bu doon tey.
Waaw.
Comme suñu commerçante yi.
Waaw, nga ni grande dame la.
Voilà. Mu am benn jamono, benn bis, ay fan yoo xam ne dañ ne Xadija day wut ñu ko liggéeyal. Xadija day recruter di jël ay xale yoo xamante ne daf leen di jël ñu di ko jaayal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem. Ndax boobu mi ngi toog te mi ngi wut liggéey. Bi mu ñëwee, Xadija ne ko moom ni muy liggéeyee mooy da lay jox marchandise nga dem jaayi. Boo ñëwee versé.
Bu maanaam mu fay la. Ngeen séddoo bénéfice wala. Yonent saa salaam bi ko Xadija joxee marchandise, mu dem Sham war a jaay, Xadija boole kook benn xale bu tudd Maysarata. Maysarata mës a gis ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tukki boobu.
Est-ce que
Yonent saa salaam bi mu demee jaay marchandise ma, lépp a jeex. Waaw.
Est-ce que maanaam bi ko Xadija employé.
Bi ko Xadija employé, jox ko conteneur, ne ko yóbbul. Waaw, ne ko yóbbul jawbe. Yonent saa salaam bi mu àggee, lépp a jeex.
Xalaatoon ni weer lay am ñëw.
Waaw.
Mu jaay ko ci benn bés.
Mu jaay ko ci benn luuma.
Allahu akbar.
Mu jeex. Bi mu jeexee, yonent saa salaam indiwul xaalis bi. Dafa jëndaat la am jawbe beneen conteneur, indaale ko Màkka. Bi mu ñëwee agsi, jaay ko, lépp jeex.
Allahu akbar.
Mu boole lépp indil ko Xadija.
C'est
Te li mu indil Xadija, néewu ko daa manqué ndax dama cee añ, néewu ko daa manqué ndax dama cee paas, wala dama cee jënd crédit, wala daa am weer bu toj.
Génne naa ci sama per diem.
Waaw, wala daa am weer bu toj. Daa am loo xamante ni dafa réer, am na ko ma lebal fayuma. Xadija mës a gis maanaam réglé bu normale noonu.
Est-ce que
Xadija loolu yéem ko ci jikkoy kii, ni mu dëggoo, ni mu baaxe, ni mu teeye, ni mu lewete, ni mu maandoo. Xadija loolu yéem ko. Xadija waxtaan ak Maysarata mi mu ko boolee loon, laaj Maysara ne ko naka seen tukki bi ak sa waa ji? Maysarata ne ko man de mosuma gis ku mel ne moom, ndax moom buy dox aw weñ du tong ci yaramam.
Est-ce que
Sëñ Tuubaa nee na minha tajannubu subab, nee na yonent saa sallam weñ du tong ci yaramam. An jismihi maa siyab, du tong ci yéreem, du tong ci yaramam. Wallaahi.
Te Maysara mi ngi ko doon bàyyi xel.
Waaw, Maysarata wax loolu Xadija.
Est-ce que
Ne ko beneen bi ci des, buñ masaana ñëw ci mbooloo ci tukki bi, du jéggat mukk. Lu naaj wi tàng-tàng, fa mbooloo mi yam lay toog, waaye bu toogee damay gis ne ker gi day ñëw tiim ko. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan kaana yusilluhu xamaam. Nee na yonent saa sallam niir yi ñoo koy tiimal, du yor parasol, soxlawu ko.
Est-ce que
Buy dox ci naaj bi, Yàllaa yebal aw niir ne ko demal nga keral kële, naaj wi waru koo tiim.
Est-ce que
Maysarata wax loolu. Xadija noté muy ñaar. Mu ne ko beneen bi ci des, njaay mi nekku fa naan aywa aywa de, takki rajo tànqal nit ñi. Déedéet, waaye ku waxaale jënd nga. Moom daal ba mu toogee, ku ñëw waxaale rek jënd nga. Xawma lu doon jënd, waaye man njaayam mi jaaxal na.
Est-ce que
Ba mu nettalee ba noppi, Xadija nag nekk jigéen ju mat son bi. Jigéen ju mat mooy jigéen ju gis góor gu baax nga ne bu ma raw.
Bu ma raw.
Bu ma raw. Jigéen ji def man toll naa ci sëy, góor gi góor gu baax la, damaa bëgg a ànd ak moom jaamu Yàlla, damay ñaan Yàlla mu nekk sama borom kër. Xadija nee na kii maa ko ëpp alal ba di ko liggéeyloo. Maa ko magee 15 at, waaye wax nañ ma ci moom jikko yoo xam ne su ma sañoon mu nekk sama borom kër.
Est-ce que
Te Xadija masoon naa sëy sëyaat laataa muy sëy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam, allahu akbar.
Xadija waxtaan ak benn xaritam, xaritam boobee waxtaan ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, Xadija ñëwut ci Yonent bi ne ko damaa bëgg nga denc ma de. Dafa yebal ku maandu, dafa yebal ku dul génnee secret. Kookaa waxtaan ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: sa waa ji, sa patron bi, noo ko gisee ci liggéey bi? Yonent saa sallam: waaw, moom de ku baax la, ku neex a liggéeyal la. Mu ne moom de xam naa bëgg na borom kër, boo ñëwoon ñu may la ko de dana baax. Damay misaal.
Waaw.
Yonent saa sallam may. Mu ne ah waaw. Ba Yonent saa sallam nangu.
Est-ce que
Ñu dem wax ko Abu Talib, mu yebal Hamza ak seeni mbokk. Li may wax nii, lislaam ñëwagul, yonent bi nekkagul yonent. 25 at la am, bi mu amee 40 at lay door la ko Yàlla di door a yónni. Kon defaat na 15 at, Yàlla door koo yónni.
Ah, denc na Xadija.
15 at, am 40 ans. L'islam, alxuraan door a wàcc ci moom.
Def nañu 15 at.
Waaw, alxuraan door a wàcc ci moom.
Est-ce que
Yonent saa sallam bi loolu amee, ñu may ko Sayyidatuna Xadija. Moo tax ki ma laaj nii doy na sëkk ñu gàmm ci moom, ndax liñ ci war a jàngi dafa bari. Gàmm du dara lu ñu jàng ci dara. Te Xadija mën nañoo jàng lu baree bari ci taxawaayam ci moom, ci jigéen ak sëy, ci diggante yonent saa sallam ak jigéen. Xadija bokk ci ñi ëpp alal ci Màkka. Yonent saa sallam bokk ci ñi gën a ñàkk ci Màkka. Waaw. Wax nañ ne sax benn bi sax Xadija nee na ko Màkka kan moo fi ëpp xaalis? Yonent saa sallam ne ko bokk nga ci ñi fi ëpp xaalis. Xadija ne ko Màkka kan moo fi gën a ñàkk? Yonent saa sallam ne ko bokk naa ci ñi fi gën a ñàkk. Xadija ne ko damaa bëgg ñu weccoo, nga bokk ci ñi fi gën a am, ma bokk ci ñi fi gën a ñàkk. Maanaam ne ko damaa bëgg nga boole maag li ma moom moom.
Est-ce que
Bëggatuma am moom dara ba pare ñu may moom. Waaw, damaa bëgg nga boole maag li ma moom moom.
Dégg naa la.
Waaw.
Bëgguta moom dara ñu koy moom.
Ñu koy moom.
Daa bëgg ñu moomaale ko.
Waaw, ñi moomaale Ko damaa bëgg nga boole maag li ma moom moom.
moom alalam. Allahu akbar.
Xadija ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ànd googu, ànd gu am solo. Waaye àdduna lëndëm lool. Yonent saa sallam li muy gis ci Màkka, jàpp ne lii moo war a nekk, jaay doole gi fi am, injustice bi fi am, àdduna bu lëndëm bi. Yonent bi di dem ci kaw montagne ma, di xool asamaan si, di xool biddiw yi, di teewlu màggug Yàlla gi, di xalaat, di soxla wéetaay.
Est-ce que
Ba benn bis rek Jibril ne dara yeet ci moom. Ba mu amee 40 at, ba mu amee 40 at.
Ne ko yaa Muhammad iqra.
Est-ce que
Jàngal. Yonent saa sallam ne ko man du may jàng. Mënumaa jàng.
Boobu nu booba gaa ñëw.
Waaw, boobu la nu li may wax ni mooy wàccu alxuraan. Nee na Jibril poñe ko, téye ko ba mu dëgër, ne ko jàngal. Ba mu ñetti yoon Jibril ne ko yarax, ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil xalam, allama al insana ma lam ya'lam.
Est-ce que
Lii mooy li njëkk a wàcc ci alxuraan.
Te boobu mu ngi doog a dégg loolu ci noppam.
Loolu mi ngi door a dégg ci noppi.
Est-ce que
Jibril ne fes, yonent bi tiit, ne man jommi naa, alku naa.
Est-ce que
Daal di waaxu ñëw ci kër ga, fekk fa Xadija. Xoolal taxawaayu Xadija. Yonent saa sallam dafa tiit de, demut fenn, këram la jubal si, ndax xam na ne ki muy fekk ci kër ga ku mat la. Xam nga léeg-léeg nit dana jaaxle dem feneen. Man dama am ay problème, ah, il faut ma jaar bërëb sàngam pour xool nan laay waxee, wala ma dem pour wàccee ji samay problème. Moom jàpp na ne problème am bi këram lay réglé woo ji, parce que soxnaam moo koy réglé.
Est-ce que
Yonent bi ne tëll ak tiitam. Ba mu dugg see rek ma nga naan Xadija zammiloo nii, zammiloo nii, zammiloo nii, mooy sàng ma. Sàng ma di lox.
Waaw.
Di lox. Soxay bu ma ne ci siira bi ñu nettali lépp kenn wax lu ko Xadija wax. Foofu étape boobu doo dégg ñu ne Xadija nee na ko lu la dal, doo dégg ñu ne Xadija nee na ko baa jàmm la. Xadija neewu ko foo demoon, neewu ko tànk bu toogu dëgg lu bon.
Wallaay wallaay.
Xadija neewu ko taxawaalu bu dégg bëccëg, xamoon nga ne lii dana la dal. La am daal mooy Xadija sàng ko.
Allahu akbar.
Siira lii la ñuy wax.
Sàngoo ma rek mu sàng ko.
Mu sàng ko. Ñu ne hatta sahaba ar rawxu, ba tiitaange ga dañ.
Est-ce que
Maanaam sàng na ko ba yonent bi dal. Yonent bi bi mu dalee wax Xadija ne ko laxat xashitu ala nafsi.
Maanaam?
Man daal damaa tiit ci sama bopp.
Allahu akbar.
Waaw, bu nit ne damaa tiit ci sama bopp mooy li ma dal xawma lu mu doon.
Waaw, maanaam daanaka damaa jommi rek.
Waaw, damaa jommi. Baat baa ngoogu nag. Damaa jommi. Xadija ne ko kan yow? Mu ne ko waaw. Xadija ne ko déet, yow moom dara du la dal.
Ndeysaan.
Yow dara du la dal yow.
Est-ce que
Yow da ngaa baax. Yow da ngaa baax. Makka yaa fi gën. Mënoo jommi. Ne ko yow da ngaa mën a jokk ak mbokk. Askan wi dara ñaawaloo ko ci.
Est-ce que
Da ngaa man gan. Da ngaa bari teraanga. Da ngaa ñeme njaboot. Yow jinne ñemewu la balay jommal.
Est-ce que
Wax ma leneen. Yonent saa sallam daal defar waat ne ko ah kon kay jommiwu ma. Peut-être leneen la kon jommiwu ma.
Waaw.
Xoolal soxna si ni mu ko tempéré Sayyidatuna Xadija.
Allahu akbar.
Bi mu ko tempéré ba noppi changé bu yëmut ci loolu, Xadija moo wut solution.
Soxna Xadija.
Waaw, moo wut solution ne solution.
Est-ce que
Xadija moo ko ne am naa koo xam ne doomi baay la ci ñun, wala baay bu ndaw la ci man. Ñu koy wax Waraxatu Nawfal. Borom xam-xam la, jàngoon na téere yi jiitu woon, am na expérience. Damaa bëgg buñ bàyyee ba kër gi sedd ñu doxantu dem. Buñ demee ca Waraxatu ñu waxtaan ak moom, mu xelal ñu, mu xelal ñu. Xoolal soxna su baax rek.
Allahu akbar.
Yonent saa sallam nangu, xoolal moom it ca nangu ga. Ñëw ko xeebul xalaatu jigéen ñi.
Wallahi wallahi.
Waaye dafa nangu. Ànd ak Xadija. Ñu ñëw ci Waraxa. Waraxatu nu Nawfal. Yonent saa sallam nettali ko lim gis lépp ak ni mbir yi demee. Waraxa noppi ba mu yàgg mu ne ko damaa yaakaar ne Naamuus mi daan dikkal yonent yàlla Muusaa moo la dikkal. Naamuus mooy Jibril. ci Téere yam jàngoon.
Mooy Jibril. Waaw.
Jibril
Naamuus la fa tuddoon.
Waaw, damaa yaakaar ne moo la dikkal.
Est-ce que
Waaw, daan ne ko nag yow, bu ma juumul yaay yonent bu mujj bi. Yow mii yaay yonent bi ñu doon xaar. Bi Isaa yëgle woon ca téere ya ne Ahmadu. Muusaa yëgle woon ko ca téeréem ba. Daawuda yëgle woon ko. Ñi wax ne am na yonent buy mujje ñëw ci àdduna te jamonoom jot na. Damaa yaakaar ne yow mii la.
Est-ce que
Daan ne ko cey.
Tekki ko wax loolu moom it boobu lislaam wàccagul.
Lislaam wàccagul. Dafa jàngoon téere yu njëkk yi.
Waaw, daan ni ko Daan ni ko cey.
bokkoon ci yeneen diine. Daan ne ko cey. Damaa xam ne de bis ba ngay bis bi la sa mbokk yi di génnee su ma fekkoon dinaa la jàppale.
Est-ce que
Keroog bi mu ko waxee yonent bi dafa ne man mii danañ ma génnee. Xoolal koo xam ne waa Màkka ni ñu ko bëggee fonk ko.
Allahu akbar.
Kooku ne ko bis bu la waa Màkka di génnee Màkka su ma la fekkoon danaa la jàppale.
Dëgg la.
Waaw, yonent bi ne ko man danañ ma génnee. Kooku ne ko amut kenn ci àdduna ku mas a woote lii nga nar a woote lu dul ay mbokkam dal nañ ci kawam. Ku ko mas a woote rek ay mbokkam dal nañ ci kawam.
Allahu akbar.
Léegi foofu jeex. Ñu dellu si waat ci taxawaayu Xadija moomu. Xadija moomu ñëw uuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taxawu ko ci woote bi. Kon wax naa la ca bokk alal ga. Jël ko muy liggéeyam.
Waaw waaw.
Wax naa la ci li fi jaar. Wax naa la bi message bi ñëwee. Wax naa la li ci Xadija taxawee tey. Kon tey ku nekk ab jullit amal nga njukkal Xadija.
Xadija dëgg la.
Kon jigéen desut ginnaaw ci lislaam. Xoolal rol bu rëy bii lislaam am. Xoolal lii li ci Sayyidatuna Xadija liggéey.
Liggéey.
Moo tax Shuaybu, yonent saa sallam amaatul benn soxna bi mu yoree Xadija.
Yonent bi yor na Xadija ba Xadija faatu, benn soxna la yor.
Soxnaam yi ñuy dégg yëpp Gannaaw Xadija la ñëw.
Ginnaaw Xadija la. Ginnaaw Xadija la. Waaye diirub li mu yor Xadija, benn soxna képp la am ci àdduna, mooy Sayyidatuna Xadija.
Est-ce que ndax taxawaayam?
Ndax taxawaayam. Fi mu ne ci sax ci siira, at mi Xadija faatoo, atum njàqare lañ koy tuddee, amul xusn.
Est-ce que
Nee nañ atum njàqare la ci yonent bi alayhi salaam.
Allahu akbar.
Waaw, parce que at moomu Xadija dafa faatu, Abu Talib faatu. Ñaar ñi nga xam ne ñoo doon taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Màkka, ñoom ñaar la Yàlla jëlandoo ci menn at.
Dëgg la.
Parce que bëggut yi ciy xew.
Est-ce que
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog am na lu mu yëg. Wax nañ ne biñ ñuy rob Xadija, tiim na bàmmeel bi di ko wax bàmmeel bi naan ko: "Bàmmeel, rus ma ci Xadija.
Est-ce que
Bàmmeel, rus ma ci Xadija." Ni mu bëggee Xadija ak ni mu fonke Xadija ak ni mu amee worma ci Xadija, loolu kenn musta xam lu mel noonu, ak kóllëre gi mu sàmm ak Xadija.
Est-ce que
Loolu taxoon na buñ masaana togg ci kër gi, buñ soppee cin, yonent saa sallam daan tibb boolub Xadija, te Xadija faatu na. Waaw, waaye da ko daan tibb jox ko xaritu Xadija wala rakku Xadija, ne wàllu Xadija.
Est-ce que
Bu ñu rayee am xar, day génne tànku Xadija.
Est-ce que
Maa ngi koy nett li Baye Assane. Sayyidatuna Aïcha moo nett li ne moom dafa fiir. Aïcha nee na damaa fiir.
Ah, dafa fiir.
Waaw, damaa fiir. Mu ne waaye ki ma gën a fiire mooy Xadija. Mu ne te pourtant mosuma koo gis.
Est-ce que
Waaw, nee na mosuma koo gis, waaye moom laa gën a fiire. Ñu ne lu tax? Mu ne mënoo waxtaan ak yonent saa sallam tuuti te tuddut Xadija.
Est-ce que
Foo waxtaanee ak moom rek, yonent bi dana Waaw, dana cee Xadija am lu mu nettali.
Kon marqué woon na ko.
Benn bis Aïcha nee na mu tudd Xadija rek, mu loolu naqari ma. Xam nga jigéen rek aaye ci moom di tudd moroomam. Waaw, Aïcha ne ko moom yow Xadija, mag moo xam ne faatu na, ñu suul ko ba mu funux, Yàlla fayee la xale bu ndaw bu mel ne man, xanaa war nga koo mën a fàtte nag.
Est-ce que
Aïcha neen li ma wax yonent saa sallam yëpp dérangé ko, waaye baatu war nga koo mën a fàtte. Looloo ko dérangé, parce que yonent bi dafa am kóllëre, du fàtte, du wor.
Wallaay wallaay.
Nee na bi ma ko waxee nii la defoon, dafa sóonu, waaye nee na yonent saa sallam dana ñoo ket toog.
Est-ce que
Daan ne ko du ma ko fàtte kat, ndax bi ma ñëpp fàttee moo ma fàttali ko woon.
Allahu akbar.
Du ma ko bàyyi kat, ndax bi ma ñëpp bàyyee moo ma jàppoon.
Est-ce que
Waaw, Aïcha nee na keroog laa noppi di tudd Xadija wala ma ciy am dara loo xam ne moom laa ciy lañ bet.
di tudd
Soxna si taxawaay yu rëy rëy la am soy bu ci biir kër yonent bi alayhi Waaw.
salaatu wasalaam. Jërëjëf Oustaz, mu mel ni nettali nga ñu lu doy waar. Kon jigéen, ginnaaw ki ñuy njëkk a faatu ci l'islam, niñ koy waxee ci taxawaayam Sumaya.
Sumaya.
Kon it Xadija moom joué na rôle bu ama am solo boo xam ne am jàngale. Léegi baal ma ba dañoo génn foofu, sànq bi nga ne bëri rek daan ni Xadija bi mu fexee ba lëñ ba jikko yonent bi ba wax ko xaritam ba pare, li mu fexee def mooy ñu may ko ko. Foofu dama dégg ni kon dégguma fi benn yoon nga nettali ni ma mbokki yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo bañ parce que kii mag la.
Déedéet.
Néewuñu ko Xadija mag màggat la de, néewuñu ko 15 at la la magee de, waaye takk nañu sëy ba.
Takk nañu sëy bi.
Waaw, loolu itamit alaaji fi mu toll nii ci jamono ji, loolu bëgg naa Waaw.
Lu jar a jàng la. Ñaar yëpp li nga wax nii lu am solo nga def, jërëjëf. Ndax mbir yi dañ ko war a jàngat. Buñ bëggee mu jariñ ñu, dañ ko war a jàngat. Ndax boo gisee alxuraan naan nett li li xewoon, fax sutil xasasa, li ci Yàlla teg mooy la'allakum tatafakkarun, ndax ngeen mën a xalaat. Boo déggee ñu naan nett li li jàlloon, dañ koy nett li pour nga mën a am source de xalaat. Xadija magee na yonent saa sallam 15 at, bëgg yonent bi.
Est-ce que
Waaye fi mu jaar jar naa jàng. Lenn li nga njëkk a jàng mooy góor gu gis jigéen ju gis góor gu baax. Li nga ciy déggee mooy kon ni góor di tànn jabar ju baax, noonu la jigéen war a tànn jëkkër ju baax.
Est-ce que wallahi wallahi.
Waaw, Xadija bi mu gisee ku baax, daa dogu ci ne kii du ma raw. Waaye nag tegu ko ci alal de, tegu ko ci dara, da koo teg rek ci jikko yu baax yu mu xam ci moom.
Est-ce que
Ndax alal ji dafa éphémère, day jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it, bi mu ko waxee ay mbokkam, déggoo fu ci kenn opposé.
Déedéet.
Loolu itam njàngat mu rëy rëy la boo ko indee ci suñu jamono jii tey. Moo la mag.
Waaw.
Du sa xeet. Yoroo loo ko jox.
Wallahi wallahi.
Xanaa yow amoo loo bëgg. Moo tax Yàlla dafa fay Xadija. Sooy bu ndax yëg nga ne doom yi yonent bi am yëpp Xadija leen jur ba mu def kenn. Kenn dong la Xadija jur.
Est-ce que
Doom yi yonent bi am yëpp Xadija leen jur.
Ba mu des kenn.
Ba mu def kenn.
Est-ce que allahu akbar.
Ki mu takk nii mu am 15 at.
Waaw.
Moo jur ñëpp. Kenn képp la jur, muy Ibrahima mi nga xam ne Maariya moo ko jur. Waaye keneen ku dul moom rek Xadija moo leen jur.
Est-ce que
Waaw, la ko tàmbalee ci Abdallah, Umu Kalsum, Fatima, Roqaya, Zeynabu, ñoom ñëpp Xadijatu bintu Xuwaylid moo leen jur.
Est-ce que
Ndax loolu la ko Yàlla fayee ci yonent bi alayhi
salaatu wasalaam. Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbacke Sylla. Kon tey jii gis ngeen jotaay bi ni mu demee, ñu jël ko jagleel ko yonent Yàlla Muhammad, jàngale ay jikkoom, Suba la gàmm, ñi ngi ñaanal ñiy dem, Yàlla nañ yegg ak jàmm. Xam naa ñoom dinañ ñëw ci ñoom léegi sax, ndax gis nañu ci week-end bi àndoon nga ak kilifa yi demoon foofu la ca Tiwaawoon, dem ci fu baree bari ci kër kilifa diine yi. Loolu bu ñu ñëwee ci nan lañ war a gàmmoo, dinañ ci ñëw. Muy tournée boo xam ne ànd nga ceeg président Assemblée nationale ak ñu ngi cee àndal ñëpp dem. Léegi nag Alaaji, damaa bëgg na ñu ñëw Sénégal.
Waaw.
Mag ñi seen digganteeg yonent bi Alayhi salaatu wasalaam.
alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, fu la neex nag tàmbalee, yaa ngi woon Seydi Hadji Malick.
Waaw, mën nañoo tàmbalee ci moom. Ndax cëram la.
Waaw.
Buñ tuddee gàmmu, xel yëpp daj ci moom. Léegi rek bi nga njëkkee laaj wax ne suba la gàmmu.
Waaw.
Nga xam ne démb lañ doon tëj burdu bi.
Waaw.
Tey nekk bisum noppalu. Waxoon naa la bi ñuy tàmbali stratégie wu mag ñi ci jéem a rawale seenu xeet ak jéem leen a jàngal. Wax nañu Alaaji Malick radiyallahu anhu daf doon def bu weeru gàmmu bi feeñee, bis bu set mu burdu. Bis bu set mu burdu, bu ñu demee ba ca bisu fukkeel ba mu burdu, noppalu fukkeel ak benn, fukkeel ak ñaar nekk gàmmu. Waaye dañ daan def ne, nee nañ bu masaana burdu, ci la daan joxe message yi muy joxe.
Waaw.
Maanaam tey bu burdee ba noppi, recevoir délégation bi jóge Saloum, waxtaan ak ñoom, jox leen ay orientation. Bu subaa bu burdee ba noppi, recevoir délégation bi jóge Jolof, jox leen ay orientation, waxtaan ak ñoom. Bu subaa mu burdu ba noppi, waxtaan ak délégation bi jóge Waalo, waxtaan ak ñoom, jox leen ay orientation. Nga xam ne tubaab bi jéem naa jàpp ne moom tënk na réew mi. Waaye mag ñi am nañ stratégie ñoom boo xam ne ci la ñuy communiquer.
Est-ce que
nit ñi bàyyi ko fépp di ñëw di ko wuy si ñuy burdu. Fonk bu mu fonk yonent saa sallam ak burdu, li ñuy jàng lu am solo la. Alaaji Maalik fi mu ne li mu mën a bindee ak li mu bind li muy rëy rëy, burdewul ab téeréem. Bi mu demee bay burdu, dafa dem jël téere boo xam ne imaam Busayri moo ko bind.
Dëgg la.
Tagg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu indi ko ñi koy jàng ci burdu.
Allahu akbar.
Ndax taxawaay boo xam ne moom la am.
Kon de loolu mooy yaatal.
Loolu mooy yaatal. Loolu mooy yaatal, loolu mooy taxawaay boo xamante ni loolu sax kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lan la.
Kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lan.
Kenn xamul lu mu doon.
Wallaahi.
Mu jël nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom Cheikh Siraj Malick, jaar ak moom foo xam ne ñu bari jaaruñ fa ak moom. Ndax boo demee ci téeram bii tudd Mimiya, ñu koy wax Xilaasu Zahab, dafa tàmbalee ca leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu dig leer. Xam nga maa ngi wax li ay daa juddu fekk yaayam faatoog nangam nangam. Baayam.
Waaw.
Alaaji Malick ba muy ak leer la tàmbalee ñoon fa leer ga sosoo.
Est-ce que
ba keroog bi ñu koy tëral ci kuusu bàmmeel.
Allahu akbar.
Maodo bàyyiwul dara. Ba bañ koy tëral di ko sang sax, wax na ndox yañ ko sange ñaata la, nan lañ ko sange, ñan ñoo ko sang, nan lañ ko dence, nan lañ ko sange.
Est-ce que
Alaaji Malick bind na ko ndax jàngale dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ci gàmmu ñun liñ ci amee ci réew mi, ci taxawaayu mag ñooñu, kenn dafa xamut nu mu toll ci méthode bi nga xam ne ñoom moom lañ doon gàmmoo di ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu dama ko wax ci moom, waaye boo yaatalee noonu la. Xam nga Sëñ Tuubaa ku mel ne moom nga xam ne day wax ne ba may gàmmu ca at yu njëkk yi la woon mu gàmmu. Mbégte mi Sëñ Tuubaa daan am ci bisu gàmmu soy bu nee nañ daanu ko am ci benn bis bu dul bisu gàmmu. Waaw, bisu gàmmu moo daan génn di xelil nit ñi café ci loxoom, moo ko daan xelil seen bopp. Waaw. Bisu gàmmu bis la boo xam ne yëg-yëg bi mu ci daan am, kenn xamut yëg-yëg boobu lan lay doon, ndax yëg ne bis bi bisu mbégte la, ndax ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu. Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafraxu la Yàlla wax.
Est-ce que
Yàlla nee na lii mooy sama ngëneel, lii mooy sama yërmande, te lii mooy li nga xam ne ci ngeen war a bég. Huwa xayrun mimma yajmaun. Moo gën lépp loo xamante ni yéen a ngi koy dajale.
Est-ce que
Kon mag ñi dafa am fu ñu tegoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu defe naa tudd naa Cheikh Siraj Malick, waaye Sëñ Tuubaa moom bu ma waxee da ngay yéemu, parce que moom da nga naan koo xam dafa far bàyyi aw turam, tudde boppam liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaay, wallaay.
Wax na ne moom Sëñ Tuubaa su ma doon dox ci mbedd, bu yonent saa sallam doon dox ci mbedd ak dig nar koo jam, nee na noppi naa ngir laytaay sama lex bi, yonent saa sallam joggi ci digg gi jam sama lex bi.
Est-ce que
Waaw, xaddi la wax, xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin la wax.
Est-ce que Allahu akbar.
Sama lex bi noppi naa ngir laytaayal ko yonent bi mu joggi ci ba ak dig du ko jam.
Est-ce que
Waaw, ndax ñoom bëgg guñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ bi kenn mënu koo misaal.
Wallaay, wallaay.
Waaw, luñ jur tudde ko.
Dëgg la.
Luñ jur tudde ko. Loo leen tudd ci yonent saa sallam nangu nañ. Wax nañ sëñ bi sax am na kuy jaay ay ressort lal yii.
Waaw.
Danaan ay wara sool, ay wara sool, fu ko sëñ bi déggee day woo rek jënd. Ñu naan sëñ bi lii ak weñ dong la.
Waaw.
Ndax di wax, waaye moom baatu ressort bi muy wax.
Waaw.
La naan ressort kenn du ko jaay ci mbedd.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bëgg gum bëgg yonent bi alayhi salaatu.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Dama ciy gaawantu noonu. Boo demee tuuti ci Kawlax, da nga fay fekk way juru Seex al Islam Aji Ibrahima Niass, muy Alaaji Abdoulaye Niass, mi jamonoonte ñi may wax. Lu ne wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tagg ko moom itam. Nga ñëw ci Baye Niass mi ñu mujjee gis, nga xam ne 1975 la fi jógee. Wax naa ko keroog guddi gàmmu, Seex al Islam ni mu doon gàmmoo ba léegi kenn gàmmoogul noonu. Koo xamante ne man nga ne 22 heures wala 21 heures ngay tàmbali.
Waaw.
Ñëw toog tàmbalee waxtaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ca suba ci 10 heures.
Allahu akbar.
Ba ca suba ba naaj wi tàng jër, nga toog ci benn place. Di waxtaane dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak di ko jàngal nit ñi, ak bëgg ñu roy ko, ak bëgg ñu nuru ko. Réew moomu Suhaybu ku fa nekk, moo tax ñu réussir li ñu réussir. Ñun moom lu ne nga mën a wax Sénégal, waaye bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom def nañ ko.
Dëgg la.
Daayira sopp nabi, ku am doom tudde ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne mën nañ koo nax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cofeel gi ñu am ci yonent bi salaam kenn xamul nu mu toll. Loolu ñu ngi ko jëlee ci jeexitalu mag ñii fi ñu tegoon alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Macha Allah. Jërëjëf Oustaz, ni nga duggee ci Sénégal ak ni nga ko waxee ak ni nga ko waxee ci mag ñi. Léegi foofu damay jàngee ni kon est-ce que du solution bi kon yonent bi la?
Mooy solution bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Loolu la Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax. Nee na yonent saa sallam mooy xallul mashakil.
Mooy solution.
Waaw, nee na mooy régler problème yëpp.
Waaw, ndax dama gis mag ñi amu ci menn mag mooy dem ñuy régler ay bi mu fi jógee ñu ni bàyyi na fi nangam la bàyyil njabootam, te boo seetloo njabootam tumuranke wuñ dara. Mag ñi du ab rajo leen si wala ko télé ak nangam ak ab internet. Ñoom yonent bi la ñu woon dann rek. Léegi est-ce que du dañoo gisoon ni yonent bi mooy solution, te effectivement mooy solution bi?
Dëgg la. Effectivement mooy solution bi, moo tax dañ ko ne dan li nga wax lu am solo la. Ñoom liñ doon xëntewoo, Yàlla may na leen ko. Parce que Yàlla nag Sohaybu moo tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku ne da nga am loo xam ne boo ko defee ci àdduna doo ko mën a répété waat.
Waaw.
Waaw, da nga koo tànn la ñuy wax wala lii moom. Waaw, léeg-léeg nit def loo xam ne Benn yoon la mën a doon.
Waaw, dëgg la, waaw. Nga sànni dara mu dugg fenn, ñu lay saa li mënoo.
Waaw, nga xam ne œuvre lay doon, œuvre de maanaam de vie. Nga xam ne nit ki danaan lii mooy léeg-léeg mooy am ab woykat boo xam ne cassette bi mu woy nii dootu ko woyati.
Waaw, da koo tànn.
Nu ne dana ko ni jéeme waaye dootu génneeti bu ni mel.
Dëgg la.
Léeg-léeg nit def lu mel noonu.
Dëgg la.
Léeg-léeg nit col col gu mel noonu.
Dëgg la.
Léeg-léeg footballeur bi dugal bii bu mel noonu.
Dëgg la.
Dootu ko dugalati.
Dëgg la.
Xam nga Yàlla nag ban mooy bosam? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dootu defati ku mel noonu.
Wallaay, wallaay. Faat na.
Faat na. Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati.
Ku bind loolu?
Sëñ Tuubaa.
Est-ce que Mu ni?
Waaw, Seexul Xadim nee na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ne moom, nee na ci la wéyoon, amu ca woon.
Est-ce que
Lii ñu nekk amu ci. Lay ñëw ëllëg it du ci am.
Allahu akbar.
Lam yabdu mislal Mustafa Muhammadu sirran wa jahran fii baraaya samadu. Nee na ku mel ne yonent saa sallam dootu amati ci biir mbindeef yi.
Allahu akbar.
Kooku nag Yàlla bind melal ko ni mu ko melal, borom bee def moom mu yonent saa sallam mooy koo xam ne ku ko laal niin. Loolu ñu naan taq ci ripp.
Waaw.
Ci yonent saa sallam lañu war a taq ripp.
Ah.
Waaw, moom boo Yonent saa sallam lañu war a niin mbatt.
Kon li waa jox naan taq ci rip.
Moom lañu war a taq ripp.
Allahu akbar, allahu akbar.
Kooku la Yàlla gënal bind ko. Ne ñu ko jëy muy benn per. Mu jeex tàkk.
Allahu akbar.
Mu ne ñu wa in tuti'uhu tahtadu, ku ko topp ñëw. Suhaybu, bu àdduna ñëpp dañoo daje nekk ci benn dëkk.
Waaw.
Dëkk ba lëndëm lool, ami till, am yu leen mën a alak, ami gaynde. Am dëkk boo xam ne fa la jàmm ja nekk. Ku fa ak si mucc. Boroom dëkk ba toog fa.
Waaw.
Ne man de ñee bëgg naa ñu ñëw. Daal di yónni kenn ne ko demal nga woo gaa yi. Nee leen ñu ànd ak yow te ñëw. Nee leen maa la yónni ñu ànd ak yow ñëw. Ku la topp rek indi ko.
Allahu akbar.
Noonu lañ mel.
Est-ce que
Ñun dañoo ñëw nekk ci àdduna ju lëndëm. Suñ maam Aadama indi ñu fi. Àdduna am ay ndëgg sërëx, ami pax, ami alkande, am yépp. Yàlla tànn kenn ci ñun, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ñu koy présenté, xam nga lu mu ñu wax? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yàlla nee na dikkal na leen ab yonent boo xam ne nit la ne yéen, ndax damay bañ ngeen jommi.
Wallaay, wallaay.
Bu Yàlla yónni woon malaaka dañuy amulay maag yow.
Waaw,
parce que dañ naan non, non, ah, ñun mënuñ koo topp, malaaka la. Malaaka la, malaaka kay, malaaka kay mën naa baax.
Waaw, dana ci malaaka Wallaay.
nangam. Waaw, malaaka la. Waaye Yàlla neen damaa yónni yonent boo xam ne nit la ne yéen. Xam ngeen ne Abdoulaye ku jur ak Aminata. Day siburu, di nelaw, di yeewu, di bég, di jooy, di ree.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Nee na dama koo yónni mu ñëw nag. Alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee, azizun alayhi ma anittum, moom dafa tedd lool, waaye li leen dal da koo metti. Maanaam lii ngeen nekk da koo naqari.
Dëgg la.
Moo tax dafa xër ci delloo si leen ba ngeen baax. Dafa am ñeewante ak yërmande ci jullit ñi. Yàlla ne ko demal, boo demee wool gaa yi, ku la topp indi ko. Wa in tuti'uhu tahtadu. Mu ñëw nekk yonent bu yërmande bu yërëm ñëpp.
Est-ce que
Borom bi subhaanahu wa taala may ñu ko. Suñu mag ñi nag Yàlla defal leen tawfiix. Tawfiix joo xam ne ñoom yonent saa sallam dañ koo ber ñoom. Xam nga daa am loo xam ne nit ki da koo war a ber, waroo ko boole ci njaxas mi.
Dëgg la.
Waaw, man ngaa foyee yëpp.
Waaw.
Waaye am na loo xam ne doo ko foyee.
Doo ko foyee.
Ñoom yonent saa sallam dañ koo jël ber ko. Ni ko Yàlla bere, looloo tax Yàlla ber leen ñoom. Moo tax dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Dëgg la.
Sëñ Suhaybu.
Macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Sylla ci spécial gàmmu gi ñu bëgg yi ñuy waxtaane tey jii. Dégg ngeen ban tàmbalee ba léegi jikko yonent ngeen gis ñu ko fi waxtaane. Tàmbalee nañ ko ca Fa mu doore ci juddoom, lam fi fekkoon ci ay jafe-jafe ak lëndëm ak dëkk bu nekk ci injustice ak yu ni mel. Waaye ci feeñam gis ngeen leer gi nga xam ne indi na ko, ak rawatina sëñ Mbàkke wax lu am solo, muy nag kenn ku ne war na koo royee ci ñun. Muy nit ku nekk bërëb ba nga nekk nga wane fa njub, te gis nañu ko ndekk njub day fay. Muy kat njub gi mu wanoon ka ko doon liggéeyloo, loolooy sababu bi mu ñëwee ka ko doon liggéeyloo wax ko ni ko lii ak lii laa gis ci moom. Waaye gis nga ba mu demee ba jaay dafa jëndaat indi, waaye bi mu ñëwee daal di jaay. Loolu mooy ak mat ak loolu mooy mën a jaay, ndax mënoon naa yem rek ci gàddu xaalis ba indil ko soxna si ngir bégloo ko, waaye gis nga dafa jaay ba mu jar, mu daal di jëndaat indi jaay ba mu jar.
Dafa mat.
Ak loolu noonu nga ñu ko porteleel, mu nekk lu am solo ba ñëw ci mag ñi. Léegi nag nan lañ war a gàmmoo?
Lu am solo la li nga wax nii. Mooy ab jullit daa war a jàng dundu yonent bi.
Da ko war a jàng.
Ndax yonent saa sallam lañu war a bëgg. Ndax nit mën naa bëgg lu mu xamul. Kon nañ ko war a xam ngir mën koo bëgg. Yonent saa sallam lañu war a topp. Kenn mënta topp koo xamul. Yonent saa sallam lañu war a roy. Kenn mënta roy koo gisut wala koo xamul.
Effectivement.
Moo tax kon ñu war a gàmmu.
Est-ce que
Ñu war a gàmmu ndax ñu jàng dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mën koo bëgg. Ñuy wax ak mbaaxam. Gis nga soin bi, man ak yow bu ñu xamee li ñu yonent bi defal ñu bëgg ko.
Buñ ko xamee.
Waaw, ñu bëgg ko. Moom daa ñëw dox suñu diggante sawara ëllëg yawmal xiyaam. Sayyidatuna Aysa nee na ndeysaan, damaa xaw a mel ne sama yaram daa xaw a kii. Ma wax yonent saa sallam ne ko nag ma ñaanal. Nee na yonent bi wax ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm Aysa, Yàlla na nga ko baal bàkkaar yu njëkk, Yàlla na nga ko baal bàkkaar yu mujj, Yàlla na nga ko jéggal li feeñ, Yàlla na nga ko jéggal li nëbbu, Yàlla na nga ko defal xéewal. Aysa nee na ma xàqtaay di ree ba daanu ci suuf.
Est-ce que
Yonent bi jaaxle ne ko xanaa li ma la ñaanal dalaa neexut?
Ndeysaan.
Aysa ne ko ah kay, neex ma ba ëpp kay, moo ma yéem ba tax may ree.
Allahu akbar.
Yonent saa sallam ne ko xam nga loo ci xamut mooy saa yu ma jullee ba noppi lii laay ñaanal sama xeet wépp.
Allahu akbar.
Saa bu kooku mënuñ koo fay.
Déedéet. Saa yu jullee ba sëlmal.
Waaw, nee na waaw, mu ne ko li ma ñaanal Aysa nii, li ma la ñaanal loolu laay ñaanal xeet wi yëpp.
lii mu ñaanal Xadija. Aysa. Allahu akbar.
Sama xeet wi yëpp loolu laa leen di ñaanal.
Est-ce que te ñaanam Yàlla du ko delloo?
Déedéet. Nee na yonent bu Yàlla yónni daf laa jox genn ñaan goo xam ne dana la boo ko ñaanee rek ma nangu ko. Benn bal. Yonent saa sallam nee na man sama ñaan xam nga lan la? Mooy damaa ñaan Yàlla mu yërëm sama xeet.
Allahu akbar.
Loolu laa ñaan, damaa yërëm sama xeet. Mu jàng alquran fekk Ibrahima naan Yàlla sama xeet wi dañ maa am na ci ñu ma moy, waaye ñi ma topp ñoo mën a ànd, ñi ma moy nag ñoom dañ maa moy, bàyyi naa la ak ñoom. Mu dox tuuti gis yonent Yàlla Isa wax Yàlla ne ko sama xeet wi, ñi nga xam ne dañ la cee mooy sañ nga leen a mbugal ndax yaa leen moom, say jaam lañ.
Wallaay.
Sañ nga leen a baale ndax say jaam lañ.
Wallaay.
Yonent saa sallam ne fa ñukk ñaar ñooñu daal di yëkkati ay loxoom naan Yàlla allahumma ummati, allahumma ummati, Yàlla sama xeet wi.
Est-ce que
Yàlla sama xeet wi, Yàlla sama xeet wi. Yàlla ne Jibril, yonent saa sallam da koy wax bay jooy.
Waaw.
Yàlla ne Jibril demal nga laaj Muhammad lu muy jooy.
Est-ce que Waaw.
Te Yàlla mi koy laaj lu moo ko gën a xam. Ba mu ko ko laajee yonent saa sallam wax ko Jibril, Jibril wax ko suñ borom, suñ borom da ko ne demal ci Muhammad nga ne ko dinaa ko kontaan loo ci xeetam wi.
Est-ce que
Waaw, dinaa ko defal ci xeetam wi lu sedd xolam. Ndax na xelam dal, du ma ko ci njuuy, du ma ko ci def aw naqar.
Est-ce que
Wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda.
Fatarda.
Borom bi nee na ko dinaa la jox, dinaa la jox ci sa xeet wi, di la jox ci sa xeet wi fatarda ba nga kontaan.
Ba nga ne doy na.
Waaw, ba nga ne doy na.
Est-ce que
Sooy bu kooku moo tax suñ digganteeg alkande googu alayhi salaatu wasalaam. Mu jaral ko lim ko jaral lépp. Moo tax dañ ko war a bëgg.
Dëgg la.
Ndax dañuy xam lim ñu defal. Koo xam lim la defal lu toll noonu, da nga koy bëgg ndax loolu mu la defal. Kon ni ñu war a gàmmoo mooy jàng dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jàng ko.
Jéem koo xam. Waaye jéem a jël ci jikkoom yu baax yi. Boo mënta jël yëpp nga jël benn.
Est-ce que
Nga jël benn. Xam nga yi ñu fi waxtaane yëpp ay jikko la. Wax nga léegi ci Xadija, yaa ngi ciy insister bu baax a baax ci taxawaay boobu.
Wallaay.
Ci jub. Jub surtout ci barabu liggéeyukaay.
Jub, wallaay.
Jamono ji ku ne xam na ne génération yi nit ñi soxla nañ loolu. Waaye xoolal fa mu tàmbulee. Ci fonk kóllëre.
Est-ce que Wallaay, wallaay.
Bañ a wor. Waaw, yonent saa sallam mës ta wor kenn.
Allahu akbar.
Mës ta wor kenn, kenn, kenn. Ba ci jur sax du ko wor. Ba ci ak jur sax du ko wor, alayhi salaatu wasalaam. Waaw, loolu bokk jikko yoo xamante ne dañ koy jàng ni waxtaane jamono ji.
Dëgg la.
Waaye lu ñuy jàng la, lu ñu war a roy la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax waxuma ci niveau wor yu kawe yi am ci réew mi te ñu koy junjante.
Waaw.
Waaye wor yi ci suuf ci suñu biir dong.
Waaw, Mooy yi kenn dul waxtaane rek.
doy na sëkk waxtaan. Waaw, warante yi kenn dul waxtaane, warante ci njaay ak jënd, warante ci nit ak kum luwee, warante ci nit ak koo ko doon liggéeyloo, warante ci nit koo waxaale ba war a jënd mu war la.
Wallaay ndeysaan.
Day mujj yàgg nit ñi bànneexu wor lañ am. Day mujj yàgg day nekk plaisir ci ñoom.
Dëgg la.
Ab jullit du wor.
Wallaay dëgg la.
Inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin.
Wallaay ndeysaan.
Loolu daa bokk ci li ñu war a Ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yooyu buñ ko defee rek daal di gàmmu.
Wallaay ndeysaan. Mi ngi noonu bi ngay wax ci loolu fàttali na ma ba may ñëwal jenn jëmm. Alaaji màggal Tuubaa ñëw ma ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba ni ginnaaw suba la ñuy màggalee. Sa waay ni ma boo xëyee nga ñëw kër ga.
Ndeysaan.
Ndekk ci guddi ga la dem Tuubaa.
Allahu akbar.
Wallaay.
Allahu akbar.
Wallaay may xëy di woote sa waay naan ma maa ngi Texaco, maa ngi buntu Pikine, maa ngi Texaco, maa ngi buntu Pikine. Ba ma maar dem kër ga.
Nga aj ci lépp.
Ñun ma sa waay démb la dem.
Nga aj lépp ci gàmm ci
lépp ci moom. Ndeysaan maa ngi nuyu sama waa ji sëñ Gañ. Moom ma mujj keroog jox 500. Ni ma xaaral ma lebal la fii ab junni nga boole ko ci. Muy 7500 moom laa màggal, moom laa màggalee ji. Ma dem dugg ca njëmbat yi ñu sàcc sama téléphone. Alaaji.
Allahu Waaw, wor.
Waaw, pour war wor. Te nit liggéey la.
Boo woree nit da nga koy gaañ.
Te yéen waxoon ngeen ne ko ma yéen moo ne boo liggéeyal nit balaa ñaq ma.
Neen na nga ko fay balaa ñaq wee fendi.
Fendi.
Waaw, xabla an yajifa jiifatahu. Nee na balaa aw ñaqama fendi na nga ko fay.
Allahu akbar.
Waaw.
Est-ce que macha allah. Am na solo. Léegi nag.
Araqahu, waaw.
Waaw, léegi nag oustaz, barki démb gis nañu la nga ànd ak kilifa gi. Ba wala laataa loolu sax ñu ndokkeel président de la république. Dem na keroog Tiwaawan ni mu ko defee Touba. Donte ne gis nañ fa xeetu tertun woo xam ne mën na koo sax bañ a santaane. Waaye xeetu tertun yooyu bëgg nañ cee waxtaan ci nan lañ war a demee ci kër kilifa diine yi. Ndax bu président di dem Touba wala Tiwaawan, événement yooyu tax, waaye bu dara xewul ñi nga ci lañ war a nekk. Léegi ñu gis ne xew-xew yi buy amee souvent dañuy gis daal demin wi day ànd ak ay pëccoxoo. Ndax noonu la ñu war a demee ci kër kilifa yi bu événement yi jotee?
Waaw, xam naa buñ ko mënoon a séparer dana baax. Bu ñuy dem ci këru diine yi ci bis yu mel nii, ñu dem fa demin woo xam ne bis bee leen tax a jóg. Bañ koo jëfandikoo ci beneen façon boo xamante ne taxu koo jóg. Ndax loolu damaa jàpp ne sax day tax kilifa yi sax du nekk à l'aise. Ndax kilifa moom daa jaboote ñëpp. Ku jaboote ñëpp fexe muy def lu ñëpp bokk moo tax.
Dëgg la.
Mbirum donc ki nga njëkk a tudd du ma ci xam lu bari. Waaye ñi ma àndaloon dem fa.
Waaw.
Muy président assemblée nationale. Muy foofu mu yeneen dem yu ñu mën di dem. Moom daa bokk ci li muy wax mooy këru diine yi buñ ko politiquer.
Ah, loolu la.
Waaw, sëriñ bu mu ciy waxal sax da koy wax ne ko bëgguma wax ak yow ci wàllu politique. Wala ma la ciy ñaanloo. Waaye nag dinaa wax rek présenté sama bopp ba nga xam maay kan. Ma wax la itam li ma yéene ci réew mi. Te di la wax ne la nga ñaanal réew mi.
Est-ce que
Ndax mbirum politique moom xam na fa mu koy réglé. Mooy dañuy wàcc ci terrain bi ñu jéem a convaincre sénégalais yi. Sénégalais yi ñoom am nañu xel, kenn ku nekk dem wate ji. Waaye bëgg a ñëw toog ak maanaam kilifa wala làqutu ci ginnaawam, ndax loolu mën naa bokk ci loo xamante ni du gën, ndax ni réew mi bindoo loolu daf bokk ci yi nga xam ne moo tax. Foofu daal yaakaar naa képp koo xam ne dem na ci këru diine yi te doon ab taalibe boo xam ne la la tax a dem mooy nga dem gàmmu ji. Yow concentré wu ci sa gàmmu te gàmmu ji. Politique nag jaamu yàlla la. Politique bu baax jaamu yàlla la. Mooy am yéenee defar réew mi, am yéenee wax lu baax ci réew mi, am yéenee jubbanti ci réew mi. Waaye politique itam jaamu yàlla la ci fekk koo xam ne jàpp nga ne li muy wax gënul ci réew mi, li muy def gënul ci réew mi, nga contre ko bañ a ànd ak moom. Yonent saa sallam nee na wax dëgg ci kanam buur bu dëng jihaad la. Nee na jaamu yàlla la.
Wax dëgg
ci kanam buur bu dëng. Kalimatu xaq inda sultaani jaahil jaahir. Nee na loolu jihaad la.
Est-ce que
Waaw, nee na bokk na ci jihaad yi ci gën mooy kilifa goo xam ne dafa jàdd yoon nga taxaw mën a jàkkaarloo ak moom, moom wax ko dëgg. Kon nag yi ngay wax nii, ñoom dañuy gàmmu ji, seeni bagage la ñuy yóbbu, politiciens yi seeni bagage la ñuy yóbbu. Yaa ngi gis directeur yaak ministre yaak kenn ku nekk yaa nga da nga ñëw photo wane image, wane nangam ci yu xewtu yi la bokk. Fa lillahi alhamdu baax na. Waaye ala kulli haal nañ xam ne daal gàmm li ko tax a jóg mooy jàng dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jéem cee roy, am taxawaay te yéene ñëpp jàmm.
Ni nga gisee Sénégal, ndax jàpp nga ne gàmm yu yi ñuy def chaque année mi ngi def ay jeexital ci ñun?
Waaw, xam naa ne mënoon naa gën a def jeexital. Mënoon naa gën a def jeexital ci ñun, ndax nag yu bari dañ koo xaw a juyeer tuuti. Léeg-léeg nit dana dem gàmm ba ñëw te du fekkee fu ñuy waxtaane yonent bi alayhi salaam. Léeg-léeg itam nit dana woote gàmmu këram, am ay moyens, nit ñi lekk naan, waaye du woo Souhaïbou Diop ne ko kaay waxtaanal ma jenn jikko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag waroon nañ def ko benn série, bu ñëwee ñu woo la wala ñu woo ab borom xam-xam mu ñëw na daaw nag bi ñu reeree ba noppi ñoo ngi doon waxtaan ci muñ. Ren nag nañ waxtaan ci am jom.
Waaw waaw waaw.
Bu ko defee nag ñu def ko dessert bi nag.
Daaw waxtaan nañ ci muñ.
Waaw.
Ren nañ waxtaan ci.
Waaw, ña fa teewoon daaw yëg naa daaw muñ lañ waxtaane woon. Ñu natt seen bopp lan lañ fa ba ñibbee nan lañ def ak muñ. Ren nag jom lañ waxtaane.
Waaw.
Ñu natt seen bopp ba xam jom ji moom nan lañ def ak moom.
Dëgg la.
Bu boobaa gàmm gi dana gën a def ay jeexital ci ñun.
Dëgg la.
Faaw ñu xam dëgg-dëgg lan moo ñu tax a jóg. Bu dul dem jàngee fa dara, ku ne mën nga koo defee fi nga nekk.
Est-ce que
Kenn ku nekk buy jóg di dem war naa yëg ne damay dem ndax dox mbokk, damay dem ndax fekkee fu ñu waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye damay jël jenn jikko defar sama bopp, ndax yëf yi yow lay doon, du mbooloo mi, mais kenn ku nekk sa bopp lay doon. Nga jël dara jëfandikoo ko, boobaa lay gën a def ay jeexital.
D'accord. Léegi Léegi lii xew nag léegi ci société bi nii, léegi bu fekkoon dañ ciy jël tuuti rek jeexalee ko, wax nga tudd nga ko léegi muy baatu kóllëre.
Doy na.
Xam nga wax nga ñu léegi ni yonent bi ko amoon kóllëre la.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Saa Njóogu mi ngay faral di mel ni sab kal la te du sab kal.
Sama kal la.
Waaw, bàyyil saa, du sab kal.
Sama kalu yaay la moo tax.
Ah, da ngay jàppale.
Sama yaay laa jàpp, sama yaay sant Fall.
Da nga koy jàppale mère Fall. Waaw, day faral di wax moom baatu kóllëre da koo saf. Nee na ba ci sax buy ànd ak nit, bokk na ci li muy gën a xool nit ki ndax am na kóllëre. Nee na dina jàng jikkoom, jàng ay nitam, ndax ana nit yi démbam nu mu def ak ñoom. Ana nit yi, ana nit yi. Ndax léegi nag ci jamono jii nekk, oustaz, comme ni nga waxee ni jom ak nangam, ndax ren ji waruñoo jël jikkoy kóllëre ci yonent bi?
Ah kay, bu dee ne dañuy tànn rek loo xamante ne feebar la bu ñu dal ñun ñu war koo faj. Ma buñ ko jëlee ñëpp ne waaw, lii war nañ ko mën a waxtaane. Léegi nag doo ko solal mbubb, buñ ko wutal aw tur.
Déedéet.
Waaye nañ ko teg ci penc mi ñu waxtaane.
Ñu waxtaane.
Kenn ku ne laaj sa bopp.
Ku ne jël li nga moom.
Kenn ku ne laaj sa bopp. Man tey ma toogoon tey ñu waxtaane kóllëre, man mii jàkkaarloo yow dinaa xam ba xam man nan laa defa kóllëre. Ndax da nga xam sa xarit daaw jéeg ya nga tàqalikool. Yow la wala ñoom la?
Wax nga dëgg de.
Yow la wala ñoom la? Olof yi dañ daan xam ne kóllëre ginnaaw lay féete. Xam nga lu tax mu féete ginnaaw? Mooy li leen boole woon daa jeex. Bu fekkee intérêt àdduna rek la woon, liggéey la woon, liggéey bi daa jeex. Lim la doon jariñ daa jeex, waaye kóllëre gi dafay war a des.
Est-ce que
Comme dafay des nag, dañ ko war a sàmm.
Est-ce que
Dañ ko war a sàmm, moo tax ñu naan ginnaaw lay féete. Léegi waxuma la mu jeexagun, waaye bala moo jeex ci la ay mbir di xewe. Xam nga wor soy bu lu tax mu bon? Nit mënta wor ku ko wóoluwut.
Waaw.
Ki ngay wor muus na de. Am na xel de, dalaa wóolu.
Ah, nelawul.
Nelawut de, dalaa wóolu, confiance lay am ci yow nga mën koo wor.
Dëgg la.
Ki am confiance day bàyyeeku, moo tax boo koy wor day metti.
Wax nga dëgg de.
Boo koy jam day metti, ndax day bàyyeeku.
Allahu akbar.
Waaw, du lu bees nag, wor moom daa yàgg ci àdduna te dafay des ba àdduna di tukki.
Dëgg la.
Waaye as gor du ko def. Moo tax jar naa waxtaane ba ñëpp moytandiku ko.
Macha Allah. Am na solo lool, Sëriñ Mbàkke Sylla. Sëriñ Mbàkke, xaaral ma wan la lii, xaaral. Daa am lu ma la bëgg a wan. Lii nii, li nga wax ci kóllëre rek, suñu kaamil bii ngay seen. 2005 laa dem daara. Sama baay yónnee woon ma ko 2005 ca daara ja ba léegi. Kóllëre googu nga wax pour wax ni la moo waral ma téye ko.
Moom nga doon jàng?
Lii laa doon jàng, waaw. Gisoo boo ubbee kaamil bi rek, gis nga yu tilim yi, gisoo daa jaa ngi nii.
Waaw, daa jaa ngi nii.
Yii di tilim ci reboor yëpp mooy téye gi ma ko doon téye sama loxo yi di ñàkk. Waaw, waaw. Kaamil bi.
Waaw. Fi nga ubbi nii yaa ngi yem ci fi borom bi naan awalam yatafakkaru fi anfusihim.
Mu ni?
Maanaam ndax du ngeen xalaat ci seen bopp?
Est-ce que
Ngeen xalaat Yàlla mi nga xam ne maa xalaqa Allahu samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq, moo bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, te dëgg dong nga tax mu bind ko.
Est-ce que Allahu akbar.
Bind ko ngir ay caaxaan.
Macha Allah, nga ñaanal sama waajur yi ma ko jënd Waaw, mu gën fee yàgg lool.
Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande. Xam nga ne koy am kóllëre ba di ko amaku këyit, di ko amaku kaamil, sa digganteeg nit jër ta wax.
Jërëjëf.
Moo tax mag ñi noonu lañ daan, dañ daan am kóllëre. Sëñ Babacar Sy mi nga tudd léegi, moom la ñuy wax borom bonnet carré bi. Mbaxana ma daa amoon ak moom kóllëre ba ne du ko changé. Ndaxte kóllëre gu mu am ak moom.
Wax nga dëgg de.
Yonent saa sallam fa mu daan taxaw di xutba ca Makka, ca Madina, bañ bëggee changé minbar bi, minbar bi dafa yuuxu ba ñëpp yëg ne dafa yuuxu ndax kóllëre gu mu am ak moom.
Macha Allah.
Waaye as gor du jàpp di bàyyi waay.
Jërëjëf. Am na solo. Bële ngay gis mu tege moom, Moustapha Diop moo ma ko jox.
Ñu ngi koy nuyu.
Doomu Mbagnick Diop suus.
Ah, suus.
Waaw, moo ma ko yónnee. Muy lu am solo. Kon loolu oustaz, en tout cas bég nañu.
Jërëjëf.
Kontaan nañu itamit.
Alhamdulilah.
Lii de bëgguma muy gëj.
Dee du gëj bu soobee Yàlla.
Ah?
Du gëj.
Moom daal Assane nag bu mu fiy jege.
Ma yaakaar daa war a toog fii ñetteel ñu.
Waaw, léegi dinaa laaj commentaire yi. Léegi ndax nii lañ ko bëggee wala keneen ñëw wala Assane ñëw wala maag yow?
Waaw, Assane buy ñëwee dina am li muy indi rek, na xam li muy indi rek. Xam nga Assane Assane la rek.
Ah.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Waaye nag ci ñun la bokk.
Waaw, ci ñun la bokk. Assane de mënuñu ko kii. Wala da ngaa bëgg la solution bi ñu koy defee fii?
Déedéet, la solution nañ ko bàyyi fi mu ne. La solution nañ ko bàyyi fi mu ne. Bii daal nañ xool nuñ ko defee rek.
Macha Allah.
Bàyyi naa ko sa loxo yow, noo ko bëggee rek danañ ko defee noonu.
Jërëjëf oustaz.
Incha Allah.
Coono yi metti na.
Bu neexee jullit yi, neex ñi ñuy seetaan rek.
Waaw, ñu continuer ko. Alhamdulilah.
Yàlla nañ ci am ngërëmul Yàlla.
Amin, incha Allah. Kontaan nañu démb ak coono bi yaa ngi àndoon ak président assemblée nationale ak fa ngeen jaar mu metti. Wax dëgg Yàlla, coono yi waroon naa tax nga joxe ngànt. Waaye terewul suba la gàmm te yaa ngi ci yeneen. Jurbel nga gàmmoo wala?
Waaw, incha Allah.
Ca xale ya?
Bu fekkee noppi nañ ci mission yeeg yi ñu dem yëpp, Yàlla mën naa def ñu bokk ci ñi fay gàmmoo.
Macha Allah.
Nag guddi gàmmu léeg-léeg danañ am barab yoo xam ne dañ fay dem waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Waaye yoor yooru gàmm bi moom, bu ñu amee li ñu gënal, danañ ko bokk ak xale yi incha Allah ca daara ja.
Ca daara ja.
Jéem leen a berndeel, jéem a ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom it ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gàmmu gone. Ba ñoom it ñu tàmbalee bëgg yonent saa salaam di ko màggaale, ndax loolu am solo la.
Tabarkàlla, comme ni nga ko defoon ak ñoom ci màggal.
Ci màggal gi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke Sylla. Kon numéro Serigne Mbacke mooy 77 439 04 07, 77 439 04 07. Numéro bi itamit mooy numéro daara ji. Ku ci woote li nga bëgg a xam ca daara ja, wala nga bëgg a jël sa hadiya yóbbu ko ca daara ja, wala nga yóbbu fa sa doom itam, xale yaa nga fa, daara ja set na, njàngale ma baax na.
Dama waxoon sama jigéen ba muy wax ni ma loo xam ca daara ja, ma ne ko sama doomi bopp ji ma jur mën naa ko faa yóbbu, ndax daara ja set na, njàng ma baax na, te ka fa nekk itamit boo fa demee newut ca kaw bàyyi xale ca suuf, fa mu nekk la xale yi ne la muy lekk la ñuy lekk. Waaw, te surtout bu ngeen jullee ba pare yi ngeen di toftal ca dajataay ba neex na ma lool. Gis naa ne saa yu ngeen toogee ca jàkka ja am na yu ngeen di waxante, yooyu nag day delloo si xale yi. Kon numéro baa ngi noonu, lépp lu ca waay soxla rek mën nga ko daal di woo. Gërëm Abdou Top mi nga xam ne moo nekkoon ci réalisation bi, gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue, Baye Assane Mesere rek ñi nga xam ñi ngi ci solution ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.